Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneeni notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Tey bisu contentement la. Parents d'élèves yi, enseignants yi, élèves yi, ñun ñëpp ñu ngi naan monsieur le maire Mansour Faye merci. Dafa am ñaari baat yu nuroo te bokkuñu, mooy jërëjëf ak waaw góor. Waaye monsieur Mansour Faye ñaar yëpp a mérité jërëjëf, waaw góor. Yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, sàmm ñi ngay liggéeyal, defal ay xéewal, ay sutura, may fan wu gudd ak wér, nga am yenn pension yoo xam ñu gën a koy yi. Tey kontaan bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a ñu ngi sant ñëpp, macha Allah. Maintenant école bi léegi, macha Allah, li ñu doon jooy mooy école baax. Léegi nag école baax na, li des mooy fas yéene liggéey. Liggéey d'abord jàngalekat yi, naam sax daa ngeen góorgóorlu ba am résultat yi baax, mais fi mu toll nag da ngeen na gën a war a fas jom, parce que nag les défis sont là. D'abord le défi du suivi et de l'entretien des locaux. Waaw, li c'est-à-dire bâtiment yi ne fii nekk, bâtiment bi bees dàq la yu tar, macha Allah, waaye nag nañ ko toppatoo, nañ ko saytu, ndax Sénégal da ngay sonn defar ay canal, defar ay jardin public ba mu baax, ñu tuuti mbalit mbaa di def yéen yoo xam ne nii àndu si. Dañ bëgg école bi nekk école bu set, école boo xam ne nii ku ñëw 5 ans après di nga xam ne kat ñii yaa fa suñ te ñu ngi liggéey boo xam ne nii pour école bi macha Allah, boo ëllëgee tegu ci yenn loxo yoo xam ne nii boo ñëwee nga alhamdulilah.
Tey dafa nekk bisu bànneex parce que ñi dëkk Ndar xam nañu état bi école bi nekkoon at yi ñu génn yépp. Muy école bu nga xam ne depuis école époque coloniale lañ ko tabaxoon, mu nekkoon foo xam ni toujours daf daan taa ndox, mu am xorom, mur yi yàqu ba nga xam ni kenn bëggatul woon sa doom jànge fi. Tey monsieur le maire de Saint-Louis, monsieur Mamadou Mansour Faye, ñëw ci benn programme bu nga xam ne yemul ci école Justin Ndiaye rek, mais dafa jóg décider defaraat école Ndar yépp nga xam ne ci ay compétences am la. Mu ne moom dafa am benn plan d'action prioritaire pour defal école Ndar yi. Suñu mekk Mbaxun Mbeng wax na ko léegi, jëkkewul Justin Ndiaye, am na école élémentaire yu bare yu nga xam ne defar na ko. Tey ñu nekk Justin Ndiaye di ko réceptionné. Ma bëggoon gërëm ci turu ministre de l'Éducation nationale ak donc ñi mu àndal ñëpp, monsieur le maire derrière moom, ma gëm a gërëmaale ensemble conseillers municipaux yi, équipe municipale bi koy jàppale yépp, te xam ni lii mu def ñun la ko defal.
Même bu fekkee fii amul équilibre, parce que lu fi nekk ci jàngalekat yu jigéen ñoo ëpp fuuf lu fi nekk ci jàngalekat yu góor. Donc fi yaakaar naa jigéen du yox waxu parité. Du nuyu ñi fi teew ñëpp, du nuyu le conseil municipal, képp koo xam ne yëkkati nga sa tànk ñëw teew fii, ma tudd la wala bañ la tudd, nuyu naa la ci nuyu yu gën a kawe. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di am mbégte ci jataay bi nga xam ni am nañ ko tey, mooy joxe caabi l'école bi nga xam ni mairie moo ko tabax ci koppar yoo xam ni président de la République moo ko mettre à sa disposition, parce que PACASEN président de la République la, moom moo ko xalaat, concevoir ko, jox ñu koppar yi, ñun communes yi ñuy liggéey. Mu lii moo indi école bii, te lii aussi mooy indi yeneen l'école yi nga xam ni daañ leen tabax année bii di ñëw. Mairie génn na 10 millions de francs CFA pour def ay travaux d'urgence, moo la mbax ko nga doon ñëw wax léegi. Waaye école yi nga xam ne lim na leen, mooy Charles Niang, muy Charles le Gros, muy école Goxu Mbaaj, Ni Soukeyna Konaré, nu école Xor, ñoom ñëpp ak Sayer Sey. Bu neexee Yàlla, 500 millions yi ñuy am année bii du dugg, 500 millions yi dañ koy jagleel école yooyu pour tabax leen. Waaye dafa am benn ñaan boo xam ne il faut que ma ñaan ko président de la République, parce que Ndar 40 école ak juróom-benn école publique, 40 école publique ak juróom-benn la am, 42 école ci école privée la am, mu nekk 88 école primaire yoo nekk Saint-Louis. Commencé nañu defar ci école publique yi, waaye lu des bëri na. Dañ ko continuer, waaye lu des dana bëri. Mais damay ñaan président de la République, parce que Ndar bokkul ak yeneen dëkk yi. Ndar moom mooy la première capitale du Sénégal, nekk première capitale de l'Afrique occidentale française, amee jëkk fi ubbi école primaire. Cadre yu bëri yoo xam ne ñu ngi fii ci Sénégal, ñu fi jaar wala nekk ci Afrique, ñu ci ëpp ci ñoom Ndar lañuy jaar. Donc fi ñu toll, bëri nañu ay école primaire yi nga xam ni maanaam dafa xaw a yàqu, yàqu bu bëri, yàqu bu am solo. Te loolu, bu ñu fekkee chaque année ñu def 500 millions, balaa ñuy pare dana yàgg. Donc ci loolu dañuy ñaan président de la République mu defal ñu dotation spéciale pour année bii di ñëw. Xam naa ni war na mën a nekk. Bu ñu ko defalee, au lieu ñu réhabiliter six écoles année bii di ñëw, daañu mën a réhabiliter mën a 12 écoles. Bu ñu ko jàppee 3 at, yaakaar naa ni école bu matul aussi lu tul lu ko derse mat du bëri. Donc loolu dañuy talal loxo président de la République, ñaan ko mu defal ñu faveur boobule. Xam naa ni war na ko mën, te bu jógee, incha Allah, dana sotti. École yooyu le, année bii di ñëw, bugg naa école Xayar Meng bokk ci, parce que école Xayar Meng dafa am histoire. Histoire boobu mu am laaj na année bii di ñëw ñu mën ko cee dugal, waaye lu mu laaj ci koppar dafa bëri, dafa bëri. Te loolu xëy na PACASEN bu ñu ko ci defee du sotti. Donc loolu bëgg nañu président, maanaam fonds de dotation spéciale boobu nga xam ne moo koy ñaan pour mu defal ñu ko, ñu defal ci priorité école Xayar Meng. Loolu moom demande sociale la boo xam ni doomu Ndar yi à travers ma voix ñoo ko def. Donc ñu ko ci tàllal loxo mu jàppale ñu ci, parce que Ndar ville de référence la. Bu ëllëgee ville de référence boobu dana feeñ, parce que suñu Borom defal na ci xewal, defal nañ ci xewal à travers le gaz bi fi feeñ ak yootu potentiel yoo xam ne mën nañ ko exploiter. Te bu ñu jógee ànd nekk benn, ñun doomu Ndar yi, yaakaar naa ni Ndar mën na delluwaat fu mu nekkoon avant. Te loolu man fas yéene naa ko dox, fas yéene naa ko wax, tàllal naa loxo tous les fils de Saint-Louis ak fu ñu mënti nekk ak fu ñu mënti jógee, ñu bokk lu ñuy bokk, ànd defar dëkk bi, parce que amuñu beneen dëkk bu dul Ndar. Suñu dëkk la, suñ ko defarul suñu bopp, keneen du ñëw defar ñu ko. Te loolu maa ngi ñaan toute la population de Saint-Louis, ñëpp ñu ànd jàpp ci loolu. Xëy na bu neexee Yàlla dana jëm kanam. Donc kàddu yooyu laa amoon doon ko wax, di remercier tout le public, di remercier ni fi teew ñëpp, di leen dëkk, maanaam defar la laaj, defar laaj.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.